Ndeysaan Njaago, man maa nga fi, man maa ngi fi de, man maa ngi fi de, maa ngi fi de. Te sa programme sa léegi man Njaago wak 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 wak, man sonn na. Ah, léegi sa léegi ñun ak Awa Sagnang ak ñaa waa ka booti ka foti ka fo bee. Léegi ñun créé na rajo bu nga xam ne rajo bi sax tur bi laa bu wax Njaago bi nga wax yéen Gambien si yëpp, from diaspora ba fu nekk mu nekk fu mu nekk. Rajo bi mu ngi tudd Kirimbas FM, Kirimbas FM rajo boobu, rajo bu ees la bu nga xam ne waa Kafoti Kafo moo ko créé. Mu ne léegi Njaago takaw léegi bu wax amul ragal. Léegi ñun yëpp fu buggu wax agency government kamasa ñolu léegi du mu ñëw fi, di ñëw fi mu wax. Rajo bi mu ngi tudd Kirimbas FM. Ha 419 Kafoti Kafo point lan la wax loolu la Kirimbas FM, Kirimbas FM rajo. Léegi Kafoti Kafo créé na ko Njaago boy ak ñoom Kafoti Kafo ñolu bee, Awa Sagna ñolu bee, mu tudd sax Kadiba ñolu bee kato. Njaago mu ngi la nuyu. Maa ngi fii boota maa ngi sekk si maa ngi jàkkale Gambia. Man waxoon naa leen maa ngi wax Njaago mu ngi naan mandi fekk ba man mu wax dëgg la ak wax. Ah, léegi loolu tax léegi gars yi ñoom créé Kafoti Kafo mu ngi créé rajo bu es bu nga xam ne rajo bi mu ngi tudd Kirimbas FM rajo. Waaw, parce que gars yi ñu wax démocratie. Man ne waxoon naa leen sa gars yi du démocratie de, démocratie la. Léegi gars yi gis na loolu tax léegi Kirimbas FM takaw na. Abaraka Awa Sagna nga baraka ban Njaago ma ak torok man sono na de, waaye Gambia yëpp sono na de. Man maa ngi fii boo maa li sekk si man nuyu naa la bu baax a baax ak sa kafo yëpp, waa Kafoti Kafo yëpp. Njaago mu ngi leen nuyu tey ci studio bi nga xam ne technicien bi nga xam ne waa ji bi ngay yëngal ko sa mooy DJ Amala. Amala kaaral de, kaaral de ba man xam naa yow seeram tàng na de. Amala, DJ Amala mu nekkoon koy Paradise te mu ngi Kirimbas FM. Ah, 419 Kafoti Kafo point lu mu wax loolu la, parce que ñii sonn na. Ah, man sonn, ñii sonn na, ñii sonn na de, sonn na. Loolu tax Kirimbas FM takkaw na. Kirimbas FM rajo 49 point Kafoti Kafo boobu mu nekk bu nga xam ne connexion bu nga xam ne bu dugg foofu rek da nga xam ne foofu la de, du féeli de. Man Njaago maa ngi fii boo daal maa ngi takkaw de. Ah, léegi ça parce que ñoom gars yi ñoom wax naa ñoom Baytula. Njaago mu ngi la nuyu bu baax. Wax bëri na gars yi wax na Baytula saag na, gars yi wax na ko de, gars yi moo ko wax de. Ñu ne Baytula saag na, moom wax mu nekk mu wax saag na, Awa Sagnang saag na te kii saan mu tudd sax kii sa wax na Jata Njaay, princesse wax na, princesse Jatta. Njaago mu ngi la nuyu moom yëpp wax na, gars yi wax na moom saag na. Kaara kaara moo gis sax gars yi lu tax lan moo tax gars yi wax saag na, parce que bu dem ci Kafoti Kafo ñoolu ku mu wax Awa Sagnang moom wax na mu ne Kamfato dingo groupe o ñoolu mu ne rebelle groupe o mu ne kabudu groupe o moom wax na mu wax 419 groupe o Fabakary la Timo mu wax mu ngi wax Fantara Bulu Ceeba groupe o wax na ko mu waxaat Fabakary la ranca ranca moolu ak kan fekki RPAC ak kan mu wax na mu ne kancang kancang moolu yëpp moom groupe o moom wax na de. Faba kii Awa Sagna moo ko wax. Te man Njaago maa ngi kool mu gis gars yi wax criticize mu ngi wax Awa Sagna sag na, Baytula sag na, princesse Jatta sag na. Gars yi man wakul sag na wala sagulu de. Waaye léegi man bugg naa kam gars yi léegi gars yi man mu release wax yi nga xam ne gars yi wax na ko, gars yi wax sag na. Bu dee moom sag na afta bu mu wax leen ba pare afta jamono bi rek ah de man mu yóbbu, parce que nit bu feebar dama ko yóbbu, dama ko gis na feebar ceeg feebar da nga ko yóbbu laabu jigéen ñi sax dana def laab. Waaw, loolu tax man mu wax le comme ko diamo siata Wax bëri na, wax bëri na. Léegi dama bëgg gars yi bu wax turi yu nga xam ne mi ma ñëw release ni yu nga xam ne Awa Sanyang wax na, gars yi wax na saaga na, Baytula wax na, ñu ne saaga na, Princesse Jatta wax na, gars yi wax saaga na. Léegi loolu tax léegi bëgg naa release gars yi tur yooyu mu xam lan mu wax gars yi ñoom Kabudu Moolu ak Fabakary Rancan Rancan Moolu ak Adama Barrow la Moolu. Haa, léegi dama ñu wax release ñoom gars yi lu mu wax. Mu nekk Awa Sanyang, Kafo ti Kafo, Njaago mu ngi la nuyu. Moom mu ne Kamfato groupe Robeli Kafo, mu ngi wax mu ne Kabudu Moolu, Kabudu groupe la mu de. Haa, 419 tiimo, Fabakary la Rancan Rancan Moolu. Mu ne Fantara Bulu Keba groupe, ak mu ngi wax Rancan Rancan ak Kancan Kancan groupe. Moom moo ko wax, gars yi wax na Awa Sanyang saag na. Léegi ëllëg man dañuy yóbbu loolu. Des na sax, bëgg na yóbbu loolu laab. Ak lan? Mu ne sa suŋo tifulu. Moo ko wax de. Mu ne siŋo tifulu. Tapale diŋolu. Moom la wax de. Awa Sanyang moo ko wax de. Barrow la Moolu moo ko wax de. Mu ñëwaati, mu ne Rifa Rifa diŋolu. Mu ne Kamfato diŋolu. Mu ne Rifa Rifa jeegolu. Fabakary la jeegolu. I la jeegolu. Haa. I ko mu ne Kurtu Faylaalu ñoom la. Waaw, gars yi wax saaga na. Mu ñëwaate mu ne Rifa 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 boyolu. Fabakary la Rifa Rifa li boyolu. Mu ne ñooñu yëpp gars yi wax na, mu ne moom saaga na. Aka mu ngi wax Soso la so government. Mu waxaat mu ne 419 diŋolu. Moom mu ñëwaati mu ne Sofa Bali diŋolu. Boobu princesse moo ko wax, gars yi wax saaga na. Te saagulu de. Léegi man ëllëg dinaa yóbbu loolu yëpp laab. Gars yi docteur Lamine Jatta fële mu ngi nekk Banjul, docteur Babili Mansala mu check wala docteur Jallow Banjul. Man maa ko wax de, dina yóbbu foofu laab, moom dina def laabu mu check. Bu dee yenn Baytula lu mu wax, Awa Sanyang lu mu wax, Princesse Jatta lu mu wax, saaga la, saaga la. Loolu tax yéen kamfaana. Ah, yéen moo xam de. Parce que yéen def na dara, loolu tax mu dégg dara. Ku deful dara du dégg dara. Do ki soose mu wax ma, faaku maaku. Maaku faaku, jeex na. Waaw. Wax na lu moom, lu mu wax bëri na de. Lu mu wax bëri de, mu ngi wax de, bëri na de. Mu ne lu mu waxati, mu ne koto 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 ke diŋolu. Mu ne seetaani balu laalu. Moom wax na de. Mu ne Rifa Rafa moolu. Mu ne Sofa Bale diŋol, Princess Jatta abaraka. Man ëllëg suba teel morning, man egg na Banjul, dina jóg Boda, Mile 6, mu dem ba Sabi. Mu ngi jël foofu jënd cigarette bu pare, mu ngi dugg moto mu dem Banjul. Haa, gars yi, parce que foog mu yóbbu laab. Lu mu wax yëpp loolu saag la wala du saag? Ñu xam. Nit bu feebar sax dafa dem laab mu check. Bu dee yaram bi métti na, mu ngi métti fii, yaa ngi xam. Haa. Alba tarama. Loolu tax Baytula moom wax na. Mu ne ali ba tarama. Gars yi wax saaga na. Léegi Baytula, maa ngi ñëw ci Baytula moom tamit lu mu wax. Baytula Almawtu ndeysaan, Njaago mu ngi la nuyu bu baax, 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 baax. Sap, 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 sap. Njaago mu ngi la nuyu bu baax. Moom wax na. Mu ne ñi baatarolu. Mu ne Kamfato diŋolu. Wax na de. Mu ne Sofa Bali diŋolu. Mu ne seetaani balu laalu. Mu ne kurtu faylaali. Mu ne moom Baytula wax na, bëri na de lu mu wax de. Sofa Bali diŋolu. Mu ne Baba Dinka Forum boobu moom. Kii moom princesse gars yi invite na ko foofu mu saaga princesse. Waa Baba Dinka Forum boobu gaa United Hypocrite Party moo ko form de. Haa, moom tam mu saaga ba mu wax Sofa Bali diŋolu, after mu gën a abaraka. Léegi ëllëg man dinaa yóbbu loolu yëpp laab ak Baytula lu mu wax Kamfato diŋolu, robe loolu. Parce que gars yi wax na ñoom Baytula gars yi ak moom tii moom yëpp ñoom rebelle la. Ndekete woo yaara fan. Ñoom moo nekk mercenaires, rebelle, rebelle. Haa, wax leen. Kew kew mu kew Gambia, ana Samsidine Sarr? Ana capitaine Ibou Diallo? Yéen léegi wax leen, Gambia toj na de. Lu mu wax? La ilaha illallah, karabu ko waaye ñu si bëri na. Ñu si bëri na de, bëri na, bëri na, ñu si bëgg bëgg bëri na, bëri na, ma nga wax saa, doo xam saa. Kono Gambia jakasoo na, farasi na. Haa, ñëpp mer na.
De Babili Mansa, man Njaago mu ngi laa nuyu bu baax a baax ak kontaane de. Ñu sonn na de. Haa, ak lani yaa ngi call mu call ko, mu call ko, mu call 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 call, mu lokk, mu lokk, lokk, lokk. Waaw, après, parce que mu ngi bëre fii, mu ngi bëre kew kew bëri na Gambia, te news yi bëri na, Foroyaa ñul wax na. Haa, saku, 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 saku la se, saku la, saku, saku, saku la se family. Barrow la moolu. Dégg naa sax, dégg naa sax gaa yi léegi ñoom, comme que ñoom wax na, ñoom moo ko wax de, mu Njaago waxulu de. Ñu ne ñoom mu ngi fay cakka yi léegi, ñoom ba ñu ngi fay. Xam naa léegi dégg naa xibaar yi sax mu ngi wax de, news de. Ñu ne léegi gaa yi léegi du nelaw seen kër de. Gaa yi bay na kër yi, seen kër de. Léegi sax la may mu nekk, mu ngi nekk Dakar de. Gaa yi demoon na Dakar de. Loolu laa dégg de. Ñoom Cheikh Omar Faye, ñoom Cheikh Omar Faye ñoolu, ñoom Tankara, ñoom gaa yi, ñoom gang si criminel. Haa, man wax na, parce que xibaar yi sax mi ngi wax. Ñu ne léegi Gambia am na force de, am na police, am na mu nekk yëpp am na. Waaye moom Gambia boobu, police boobu war na yor security people, waaye yorul security people bi de. Léegi mu ngay kooba criminel, government criminel. Gaa yi xibaar yi ñoo ko wax, ñoo Foroyaa ñoo newspaper ñoolu de. Haa, Standard ñoo wax de. Man kaaram ko sax parce que gaa yi ñu ngi wax, ñu ne, ñu ngi waxaati, ñu ne feeki, kaay, ka tur bi am na, gaa yi jokk na tur bu es, nga xam ne tur bu kees la. Gaa yi jokk na ko RPRC fake bi, bu nga xam ne Fabakary la Ranca Ranca Moolu. Gaa yi jokk na ko tur de, tur bu kees de. Haa, gaa yi wax na de, parce que maa ngi ko uti, newspaper yi bëri na, ba nga wax kaaram kol. Ñu ne ka gaa yi mu nga wax, ñu ne léegi gaa yi léegi tur boobu léegi RPRC fake, RPRC Fabakary la Ranca Ranca Moolu. Gaa yi xibaar yi ñoo ko wax de, Njaago waxulu de. Lu mu gis, parce que Gambia léegi bëri na taarix de. Haa, ñu ne léegi gaa yi léegi seen tur mu ngi tudd RPRC Fabakary fake, RPRC Fabakary la Ranca Ranca Moolu. Ak Kaba Sanyang wax na. Ñu ne fii lañu ko wax, fii ci news, ci rajo Kirimbas FM. Kirimbas FM, rajo bu es la ba nga xam ne ñu ne tur bi gaa yi Fabakary la Moolu, seen tur parti léegi du RPRC de. Léegi ñu ne léegi United Kadomodoy du Kodomodoy da. Haa, ñu ne United Kadomodoy du Kadomodoy da. Haa, mu ngi lekk fale, mu ngi lekk fale, mu ngi cuucu fale, mu ngi cuucu fale. Laa ilaaha illallaah. Gambia bëri na taarix. Fekk RPRC. Gaa yi sa wax na de, xibaar yaa ngi wax, xibaar yaa ngi ñëw de, ñu ne Tala ñoolu, former RPRC ñoolu. Kanaa léegi gaa yi yéen, kanaa yéen léegi déggulu Kirimbas mu am Fooñi, kanaa yéen léegi du dem foofu. Dégg naa sax Fooñi, waa Fooñi mi ngi, gaa yi ñu ngi pare de. Ñu ne léegi bu gisi Fabakary la Moolu, gaa yi gi ngi dóor gaa yi léegi. Ñu ne bëggul kenn mu ngi dugg Fooñi de. Léegi sax gaa yi léegi ragale na de. Ñu ne tig naa benn boy mu ngi wax de. Ci ñoo bayto la wax na de, abaraka de, man nuyu naa la de, foofu la de. Mu ne léegi fu mu gis moto RPRC, gaa yi nangu leen, nangu caabi, mu ngi nokk waa ji. Sar leen bu baax a baax. Abaraka dëgg la de. Dëgg la. Dëgg la de, man sign naa, parce que ëllëg dama dee te mu ngi dem bootaaga, mu ngi tase ak waa ji ba nga bëgg war sign, ñu ne Njaago war sign. Ma nga war sign de. Dama sign papers boobu de, man ma nga bokk na de, pour sign ko de. Free, man maa ngi boodaa, maa ngi am suma am, maa ngi ni toog rek. Christmas bu am Fooñi, man dégg naa. Waaye du fii di, suñ man boodaa fii, du mu fii de. Parce que xibaar yi bëri na, bëri na, bëri na. Kanaa léegi maa ngi nuyoo gaa yi léegi. Gaa yi ñu ngi wax ñoom rebelle la, fekk ndekete yaara fang. Ñoom moo nekk rebelle, Fabakary la Moolu. Rebelle yi, mercenaire. Tous les groupes. Haa, fincinteeli. Dégg naa ñu ne Jakumpa Ceesay dem na baag wee de. Dégg naa ko de, xibaar yaa ngi wax de, xaaral ma koolaate. Ñu ne about the Talinding, ñu ne foofu tamit, ñu ne foofu tas na de. Ñu ne Bori, Mister Bori Koli, Honorable Bori Koli, mu ñu ne moom tamit dem na baag wee de, mu ngi Agadez de, Agadez, Niger. Dégg naa loolu de. Haa, Rambo moom tamit ñu ne moom mu gël na gaal bi de, parce que moom mu gël Yaya Jammeh moo ko yor. Moom xam na.
Moom sax léegi dégg naa sax moo dem ak gaay yi Dakar. Bés bu nekk mu ngi dem ak moom Dakar ak gaay yi, ñoom Kamasa ñolu, Rambo Jatta. Xanaa yéen léegi du dem Fooñi. Albuka malu. Kakkan. Dégg naa ko de. Pa Modou Suso fële Juwaaraar, dégg naa moom tamit dégg na Bagué de. Xibaar yi ñoo ko wax. Papers yaa ngi fii de. Ñu Standard newspaper ñolu, Kafo TV, Kafo ñolu, Kirimbas FM ñolu, xibaar bi foofu la jóge, mu ngi jóge foofu de. Haa, dégg naa de. Parce que gaay yi sa wax na de. Gaay yi wax na, ñu ne Fabakary moom, comme que kono moom léegi vice président. Baytola wax na kana laakira de. Vice président Gambia Fabakary. La ilaha illallah. Waaye duma su mën a, duma su mën su morom duma. Ndeysaan. Waaw, tik naa loolu de. Jaago mu ngi nuyu Lamin Tamba, boy Sesel de. Amul ragal de. Jërënding, Jaago mu ngi la nuyu bu baax. Yankuba Jammeh, Makumba yaa Jaago mu ngi la nuyu bu baax ak nakar ak kontaan sax, parce que kew kew am na Kirimbas. Ana Ami Jaata, jigéen bu dëgër këcc. Seseli de. Ami Jaata Seseli de. Gaa yi kisida. Yéen moo nekk poobar. Yéen ak Fatou Sonko. Yéen moo nekk poobar APRC, noko si biir mu ngi, moom mooy waa ji colonel bi, Awa Sagnang. Day de. Yéen tekk naa government bi càng na de. Ngeen government sa Kamasa ñolu. Adama Barrow la moolu. Ñu gaa yi léegi job cafu jafuru na de. Gambia léegi moo gën a saf sa sukuru sax. Ak poobar sax moo ko gën a saf de. Parce que gaa yi léegi, gaa yi ragal na de. Dégg naa gaa yi weekend Dakar bés bu nekk nga wax alxames rek gaa yi ci pong na. Dem na. Xibaar yi bëri na sa sumora Gambia, farasi na, kamaji na. Ñëpp mer na, gaa yi xibaar yi ñoo ko wax de. Ha, ñu ne ndundun dandang Masakunda. La ilaha illallah. Gambia bëri na dara ke. Ha. Barrow bëggul lu lëndëm. Nga wax fan, nga ko sa ñu fi nga wax de. Ñu ne Barrow bëggul lu leer, day lëndëm, day lëndëm kuku. Barrow bëggul lu leer. Ibu Jallow moo ko wax de. Parce que man Njaago wax naa leen yéen, bés dina jot yéen du wax. Yéen am ak kenn seen kaw waa kenn seen ñuusu boobu, man kaw ma mu tudd sax. Man bëggul tudd tur boobu sax parce que feeku ñuusu la. Hello, hello, Gambians. Hello, hello, Gambians. Sabudi Sarr. Albuka malu. Yo, yo, wara Ali Muta. Fooñi léegi takaw na gaay léegi pare na de. Dégg naa sax léegi Adama Barrow egg see no go area Fooñi. Dégg naa ko de. Mais newspaper yi ñu ngi wax de. Ñu ne léegi mu ngi dem Mankunda, dafa jaar Banjul mu travel side bële, waaye pour mu fara Fooñi ñu ne very difficult. Te tooñaalem. Joola pare na de. Ak la ni karal parce que ñu si bëri na mu ngi wax c'est monsieur, Mister, ana Mister Halifa Sallah moom léegi waxatul, moom dee na, dégg naa moom sa la feñu na de Halifa Sallah. Et puis ya PDOIS. Ana TRRC. Sokone TRRC albuka malu. Si kii, kaw ma naar Sénégal la, kaw ma Sénégal la jóge, foreigners. Kii Saki Safale. Ak kan? Bëri, gay bëri na de. Surata Janneh Commission. Yéen seen commission moom mu reeli commission. Yéen, albuka malu. Nga wax, parce que léegi yéen da nga bugg gën réew, parce que yéen lu mu nekk mu wax rëy. Yéen de lu mu rëy de, parce que ñu kara, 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 yéen lu mu rëy, ñu ne 2016 ba 2022, ñu ne 22nd, 22nd one. Barrow wax na de, on the first, second one. Ñu ne rey, yéen rey na Barrow government, Barrow administration, second government Gambia, government Kamasa, government bu nga xam ne boobu du xalaat sax, very corrupt government in world. Ñu ne ñoom rey na 1000 people. Bokkul ak nga xam ne kii si nga xam ne gaay yi xam na, commencé na ko, kii si, yéen liggéey na de. Yéen, Yéen Kamasa ñoolu yéen liggéey na. Waaye yéen seen boos dina dangerous de. Yéen. Ali ŋa taa rek. Baytala wax na de. Niŋ boroo a maŋ mee komatulaa a te sii la. La ilaha illallah. Man sax lu mu jaaxal man, moo jaaxal Njaago. Lu tax Adama Barrow bu problème am ngi Fooñi, moom lu tax du def conférence? Lu tax deful press conference? Wax leen. Yéen wax na kii bëggul Gambia, kii bëggul Gambia de. Kii bëggul Gambia, kii bëgg na tas ñu ne de. Ñu dégg naa ñu ne sax kibaare wax na de. Ñu ne Pël la waa Ñalunka la de. Kibaare ñoo ko wax, ñoom Foriya ñoolu. Gambia tas na. Ñu ne Pël la waa Ñalunka la, loolu la wax de, dégg na de. Ba Mama Kandeh sax wax na ko ci campagne bi, présidentielle électorale campagne bi. Man jaaxle na Gambia. La ilaha illallah. Anti kaccoo ɲaa yele de. Anti kaccoo ɲaa yele de. Haa, ubbil sa bët de. Siriŋ Balo fële mu ngi wér ak basi. Ubbil sa bët de. Gaay. La ilaha illallah. United. Waaye gaay, tur bi, tur bi. United Kadomo de du Kadomo de da. Fekkee APRC. Fabakary la ranca ranca moolu. Yoo. Ji bëri na rek parce que bu na ko mu toog fii di wax rek dina bëri. Gaay dina wax Njaago audio bi lu gudd na. Léegi kara mu dagg foofu mu ngi dem fan. First one. Njaago mu ngi ñëw dem mu ngi nuyu gaay yi ñoom Almahrus Baytullah. Njaago mu ngi la nuyu bu baax, Seychelles de. Seychelles de. Njaago mu ngi nuyu Maron Italie, Seychelles de. Ak Jiba Kulo, Seychelles. Ak Jame Jilanko, Seychelles. Ak Sala Demba ɲaa yele de. Sala Demba ɲaa yele de. Ayo lady fële Fat Jan Jete UK, Njaago mu ngi la nuyu bu baax, Seychelles de. Ak kan, wan man solo ja. Njaago nuyu na la de, Seychelles de. Awa Saña ka foti ka fo ñolu. Yéen moo créé radio bu nga xam ne Kirimbas FM radio 419 point ka foti ka fo jekk na. Ku mu nekkul yaa xam. Wala ko wax de. Wala Njaago weni way na mare Kirimbas FM. Kirimbas FM. Dëgg la de. Parce que Kirimbas bëri na Gambia parce que gis. Léegi maa ngi ñëw ci issue bu nga xam ne first one, ma ne Njaago dina toog nekk nakari, ma ne kan wax naa yéen, wax naa Njaago daw na, Njaago bu dawul léegi moom mu ngi booda li moo may li sikisi. Waaw, dëgg la. Maa ngi booda waaye dawulu de. Man maa ngi kaarate wakkat yi, gaay yi wax, mu dégg gaay lu mu wax, after mu Njaago mu ngi respond. Haa. Alba Tarama. Baytullah wax na. Mu ne Alba Tarama ngeen wax a sak la. Loolu tax man élection bu teel mu ngi dem laab. Mu gis Alba Tarama, Kamfato Tiŋolu, ranca ranca moolu, ak ñoom United, Kadomo doy du Kadomo doy da ñoolu. Lu mu wax, bu dee fenn la mu xam, bu dee Baytullah lu mu wax du dëgg, mu xam ak Awa Saña ak princesse. Danga ko yóbbu laab mu cet. Haa, al bu kam malu. Yoo, ma ne maa ngi ñëw, mu ngi wax issue Gambia, Gambia issue Fooñi Kansala ak Fooñi yëpp. Parce que feebar la bu nga xam ne laal na Fooñi yëpp. Haa, ma ne waxoon naa leen. Léegi ma ne man Njaago wax naa fii boo daa mel ni sikk, man wax naa, man ragalul ñii de. Waaye ñii pare na dara. Duñu bëgg a jël Gambia use ko pour mu attaquer Casamance. Léegi mu ngi nii. Man waxu ko. Dem leen mu laaj si mu càgg suma audio Njaago mu ngi suma audio bëre yàgg na. Man wax naa, ma ne ñun kibaaro mu ngi wax. Suñu mbokk Guinée Bissau mu ngi wax ñun mootu Sénégal yi si. Léegi mu ngi nii. Yéen mu wax Njaago fenn na, xam lu mu wax, man dina muy wax bëri na, wax wax bëri na, bu sax, kara sax, loolu eken, eken kara sax, man ragal sax. Ñëw leen, ñëw leen, parce que gars yi wax naa mu ngi topp Njaago pour mu toog ko Kamasa. Mu mak so, du wax Sokone fees. Abe faniya. Faniya la. Léegi mi ngi nii. Mi ngi nii. Waxoon naa leen, ma ne leen, gis naa Adama Barrow administration bi. Yéen gisul dara, jekkulu de. Waxoon naa leen ngeen wax Njaago léegi mi ngi nii. Jarul léegi mu wax. Mu ngi nii, wax leen. Man sax maa ngi woon UN, maa ngi woon ECOWAS, Sokone fekk ECOWAS bu nafiki ECOWAS.
Maa ngi woon UN yëpp, African Union, Njaago mu ngi woon yéen maa la sekk si booda. Gambia bu tas yéen moo tas. Haa. Léegi mu ngi nii. Dégg naa Salif Sadio wax na, wax na de. Mu ne léegi moom soso la sola de. Te dégg laa wax na dëgg. Nit bu dew, surtout léegi mu wax mu Adama Barrow, sa doom mu laal doomu yaa mu gën a si si kër, suma si kër. Mu dem mu laal suma doom, suma doom mu dàq ko moom ba si kër. Léegi ana problème bi? Ma dégg baytu laa wax ñuy baatara mool. Te dégg laa. Gisuloo, dégg naa sax Mai Fatty mu ngi respond, mu ngi wax haa, moom, haa, Gambia, MFDC amul right pour dugg ci Gambia. Yow i baa tarama. Man maa ko wax. Yow Mai Fatty i baa tarama. Foreigners, foreigner diŋol. Yow la ma wax loolu, yow li gis na. Loolu tax ma wax ñii bëggul Adama Barrow. Man Njaago, man waxul kolal. Ñun suñu army la gëm, suñu police la gëm, suñu NIA, du SICD boobu Sénégal politique la de. Suñu NIA la gëm ak suñu any force bu nga xam ne defe naa Njaago mu ngi am fiit pour wax. Man loolu la gëm, man gëmul rebelle, gëmul te mercenaire. Haa, tooñaa leen. Mu wax, gis naa moom wax na. Kon léegi yegg na, man waxoon naa leen ko. Mu ngi nii. Léegi Baytulaa génne na réew mi. Baytulaa, man maa ko wax. Baytulaa génne na réew parce que yéen mu def nii, mu bàyyi Sénégalais mu dem cokkaasi Casamance, mu dugg ak drogue mu nga xam ne te dafa yebu Timbas, mu dugg foofu, mu dugg ba ci biir Casamance, gars yi rey yëpp, mu dégg gars yi nga wax, haa, ñoom rey na ñaar, abe faniya. Sénégal force, abe faniya, da ngeen duulu. Seeni daw yéen seen kirimbaasi boobu nga wax kapa, yéen kirimbaasi yéen mun na daw de. Yéen mu wax yéen góor la. Yéen ma wax yéen góor la. Kaaral, kaaral léegi, parce que DJ Mala, ñu ngi fii Kirimbas FM tey, foofu la programme ngi nekk. Bëgg naa mu tegal ma track bu nga xam ne boobu bëgg naa ko may Salif Sadio. Xam na gars yi waxoon na duma, ku mën sa morom duma abe faniya, léegi duma mi ngi ni. Bi moo dëgg bi moo duma, bisimilah. Kii ndakaan mu tudd DJ Mala, DJ Mala si bisimilah. Maa ngi ko may Salif Sadio ak rébellion bi yëpp, ma ne may na yéen bii abaraka, ñun Gambia sonn na. Mu ngi nii. Duma ku mën sa morom duma nga def ko. Mi ngi nii. Salif Sadio, thank you. Man Njaago may na la bii 200 yoon ak sa exécutif yëpp ak ñoom ñëpp. Ñoom ñoo rebelle de, yéen du rebelle de. Yéen indépendance la ngi leen de. Indépendance ngi étudier. Yéen ak ñi bokkulu de. Criminel ñu Ali Muta. Nga wax, man wax daa leen desi na de. Yéen du lii yéen de. Salif Sadio, abaraka, ñun sonn na. Njaago sonn na, may la sikisi. People Gambia sonn na, léegi dugale sax, dugale. Baytulaa jëlal réew mi waay. Ñii sonn na waay. Xanaa yow déglu coup d'état mu ngi am bés bu nekk. Gars yi muy wax ECOWAS. Abe faniya bu nafiki ECOWAS. Kaaral, kaaral. Yéen, kaaral mu wax leen léegi, yéen. Mai Fatty moom wax na sax, mu ne moom acceptul MFDC mu ngi dugg Gambia. Kan moo tax MFDC Musa Singsi Jawara ak Babili Mansa, mus na dégg MFDC mu ngi dugg Gambia, mu ngi def kalabante fii? Mus na dégg loolu? Iba Tarama. Yow bëggul Adama Barrow, yow bëggul Gambien, yow sax foreigner la. Waxoon naa leen, ma ne leen, gis naa lu xew Libya. Foreigner si mooy yàq Gambia. Gannaaw nga xool sax government Kamasa ñolu, ñoom ñëpp foreigner. Bon fa Sénégal. Xoolal, gars yi, man waxoon naa leen last time. Waxoon naa leen ne yàgg na. Man maa ngi wax yéen, gis naa ñii tabax na kër Sénégal si nga wax léegi ñun dañ garanti yéen, si ngeen noo gën a xaalis bi nga xam ne yaay bay na ko fi. Gars yi loolu la séedoo yëpp. Kude, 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 mu dem gënd kër Dakar tabax pour in case ñoom bu cokkaasi Casamance rek, Salif Sadio bu jóg rek, ñoom mu daw bàyyi ñun fii. Ñun du dara, ñun Gambien si du dara.
Ñoom ñoo, man dinaa wax de, man ragalalu yéen de, ñun njaago, ñun yëpp ragalalu yéen. Dégg naa, enforcé si, gaa yi bàyyi yëpp dem na Fooñi. Mu ngi fa fees del, amul a Joola, amul a Mandinka, amul a Fula, amul a njaago, ñun yëpp mu nga fa. Gaa yi yëpp mu nga fa takaw kaar. Gis naa yéen sa government Adama Barrow bii, yéen mbaa yéen wini na. Parce que nit bu wini, yow lu mu spend xaalis bëri na. Xanaa yow doo xalaat Gambia? Xanaa yow, non, yéen amul barke. Yéen lu mu bëgg? Ya, wana man naa wax man boo daa may la sik, yéen government Barrow ak ñoom ñëpp gaay, yéen moo, yéen, xaaral ma wax la, yéen moo lekk kaani, mu gën si, mu seen sëlëmu kaani, yéen moo sëlëmu poobar, yéen moo sëlëmu machine kose, yéen moo sëlëmu jumbo, yéen moo sëlëmu soroma, xaw ma sorale mu ngi wax, sorale man xaw ma mu wax, yéen moo sëlëmu saabo. Ñun sëlëmu ñun ñaa yeleta de. Ñun Yaya Jammeh yee na ñun de. Léegi Yaya Jammeh bu ak ñii, man laaj naa, man Njaago Boda Bayle Sex, man laaj naa people Gambia. Yaya Jammeh government, APRC, ak ñii ñu nga xam ne bul kam sa, kama sa ñul. Ban mooy government, really government Gambia? Parce que lu mu am fii, musul am fen. Te mu laaj man Njaago, loolu moo tax mu ngi laaj Boda Mayle Sex. Gambien si maa ngi laaj yéen góor ak jigéen ñi bu diaspora yëpp, Njaago moo ko laaj. Babili Mansa, APRC government ak bii Gambia National Problem Coalition 26, ñoom ñëpp la de, du Barrow rek de. Barrow sax, man loolu tax sax mu wax Barrow amul advice sax. Barrow lu mu am advice sad, very sad. Déglu lu mu wax Njaago de. Ma ne Barrow amul advice sax. Barrow lu mu am advice sad, sad, very sad in Gambia. Criminal government. Ali muta. Salif Sadio ñëwali. Ñi ñi sonn na. Dugale kay dugg na. Dugal ñun ñëpp sonn na. Dugal mu jekk. Baytullah jël na réew mi. Jekk na, man wax naa ko. Gisul léegi lu tax ma wax gaay bu mu talk about Baytullah. Ma ne leen ali ñaa kaas ngil ye. Ma ne leen Baytullah dafa mel ni Baytullah ak ñun ak ñii dafa mel ni waxul Baytullah Yàlla la de. Dafa mel ni ñun doomu aadama ak Yàlla. Di nga gis nit ku baax Yàlla jow mu rey ko. Léegi dañuy jooy, xanaa ni nga mën a dóor Yàlla. Loolu moo tax ma wax Baytullah noonu la mel ak ñii. Kamasa ñolu. Ak Fabakary la ranca ranca moolu. United Kadomo Dedu, Kadomo Dedu Party. Fake APRC. Ñoom ñii mënaluñu Baytullah dara. Léegi mu jël réew mi. Léegi kaar toog leen neen kaar mu gis. Te man ñun sa taxaw naa pour yow de. Alma Rusul. Yàlla mu sutura yow de. Yàlla mu jël réew mi sax. Ñi ñu sonn na. Parce que Babili Mansa ñëwagul ba ñëw ñi ñëpp tekkali na. Wala ba de. Ak lan? Mai Fatty moom nag moomu Gambien si ne nga mootu Mai Fatty déglu fii de. Gambia dinten de. Tension de. Hein? Tension de. Ana ñoom OJ Jallow, gaa yi kenn waxul. Kenn. Ana si TRRC, gaa yi kenn waxul. About issue bi kenn waxul. Barrow sax mu war a def press conference sax pour mu baalu waa Foni, déedéet. Loolu tax gaa yi léegi ñu ne ko léegi yow baagoo sa Foni area, no go area. Jekk na te gaa yi waa Foni wax na dëgg. Kii sa Salif Sadio wax na dëgg. Lu mu wax yëpp aduna bi yëpp dégg na. Kan moo tooñ? Senegalese force ak Barrow. Mu ngi fi de, ñëw leen ni de. Mu ngi fi, nga dem saati kudu gaa yi nga dëkk foofu de. Nga dem Sénégambia gaa yi léegi dégg naa ko parce que ñoom ñoo wax cakay, ñoom fay na cakay. Léegi ñoom a cakay léegi ñoom yëpp ñoo def baar léegi ñu ngi naan rek. Ñoom foofu rek. Salif Sadio bu dem foofu nga gis ñoom de. Parce que ñoo gaa yi si njabar yi nekku fi de. Nekku fi de, man de wax dégg de. Nekkul Gambia de. Man waxoon naa gaa yi sax. Ñun seen doom yëpp gaa yi yóbbu na parce que gaa yi stand by. Di mu ngi nii. Léegi man Njaago lu mu wax mu ngi nii. Léegi yéen li gaa yi wax Njaago mandi naa bëri wax. Léegi ñun maa mën a Njaago ak ñoom. Léegi kan moo nekk mu, kon moo xam lu mu wax. Mu ngi nii. Mai Fatty, mu dëgg gisuloo am na beneen ba si moom sax Mai Fatty moom amul parti sax. Parti bi nga xam ne flag bi red, gisul nu mu mel. Moom red na, mu ngi ànd ak flag am yëpp red, Red Cross. Aba tarama. Yow bu dee yow bëggul Gambia, ñun bëgg na Gambia de. Mu wax la de. Ñun Gambia la gis, ñun gisul yéen de. Robe loolu. Mercenaire.
Ak lan? Mu naan, haa, am na benn vidéo, na ngeen ko dem YouTube, am na benn vidéo ba nga xam ne moom sax, Mai Fatty moo invité gars yi ñu la journaliste, xaw ma ban TV la. Gars yi laaj ko, mu doon waxtaan ak ñoom biir këram de. Moom moo tas jotaay bi sax. Man moo ko tas de. Jotaay bi boobu noonu, moom moo ko tas. Yow naka la yow mu woo journaliste mu vidéo, mu ngi laaj yow, mu laaj la nga xam ne nit ñi bëgg na xam, Gambien si bëgg na xam about diplomatic passport ak yeneen ak yeneen ak yu bëri sax. Mu tas, mu ne gars yi moom buggul gars yi laaj ko, mu question ko boobu noonu, buggul bu def ci toppee ko boobu. Aba Taramba, yow sa bos mu ngi fa de. Parce que Faraba gars yi bu mu rey yow fekke na ko. Faraba bu mu rey fekke na ko parce que yéen a mu jokk waa ji Sokoni IGP mu daw. Yéen parce que yéen ndeysaan daw na moom daw moom sax gars yi dañ ko toppa. Yéen seen bos yéen ale bandi le a banta. Kenn bëggul yéen de. Dégg naa sax gars yi ñu ngi wax dañuy démontrer Gambien si yëpp de pour Adama Barrow mu dem Yaya Jammeh mu ñëw de. Dégg naa gars yi ngi print nataal Yaya Jammeh de, nganda nataal de. Dégg naa jaako, dégg naa ko boodaa de. Xibaar yi sax ñu ngi wax de. Ñu ne gars yi ngi pare de. Ñu ne Barrow go. Yaa comment by force nekk Dakar. Kayre moo la ñii du dara. Kii yaayam sëy na. Babili Bassa Njaago mu ngi laa nuyu bu baax. Toog mënul si man ma newspaper sax man mënul gis sax parce que ngir mer. Ndeysaan. Ndeysaan. Abdou Jaaju Njaago mu ngi laa nuyu bu baax. Princesse Jaata ñool yëpp, Lisa Camara Njaago, Mamadou Badiaha, Belali Njaago mu leen Alba Fututa yëpp yéen la déglu. Ak ñaan Dakar. Ngo amala. Ndeysaan. Fii la de, Kirimbas FM. Ndeysaan. RPS ko la Njaago nuyu na leen di. Fii boobu daa. Ndeysaan. Koyna. Aliou Ngare, Basse, Bansang. Ndeysaan. Farafenni. Ndeysaan, Janjanbureh. Omar Mambury Njaago mu ngi lay nuyu. Ndeysaan. Njaago mu ngi nuyu ñëpp from Kartong to Koina. Njaago mu ngi nuyu ñëpp. Gambia tas na. Waaye gars yi ñoo tas. Ñun tasulu de. Kaaral, kaaral, kaaral. Am na saalu nga xam ne man maa ngi ñëw mu wax gars yi ñoom suñu army. Barrow administration. Man Njaago mu nga agence nekk nakar. Ñun suñu army la gëm, suñu police la gëm, suñu NIA la gëm. Du SIS boobu politique Sénégal yi la de. Suñu any force ba nga xam ne moo takk ñun mu amul right pour bu dok wala pour tokk. Ñun ñooñu la gëm, ñun gëmuñu rebelle, gëmuñu sénégalais, gëmuñu foreigner. Haa. Wax na. Gis nga léegi gars yi ñu ngi wax ñu ne Barrow amul adviser, advice sad la am, very sad. Albuka malu.
Ay no nara dawlo ma ari mutu nano leta wonari. Woso uyri.